Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi may siiwar, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen balu xaq yi ñépp ci weeru koor gi, te di leen balu xaq te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di am mbégte rek jàkkaarloo waat ak yéen, di ñëw ci benn tomb leeral bu mu bëgg a leeral. Ñun sénégalais yi nga xam ne, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax, sénégalais yi nga xam ne ñun ñoo nekk ci diaspora bi, rawatina fii nga xam ne mooy Italie, nga xam ne depuis bi nga xam ne Covid 19 bi dugg na ba nag ni muy coronavirus, umpalewu leen ne sénégalais yépp ci ay xat-xat lañ nekk, wala immigré yépp, wala nit ñépp ci réew mii nga xam ne ci lañ nekk, suñu activité yépp dafa taxaw. Waaye nag ñu di ko sant Yàlla, ndax am na ci ñoo xam ne fii bi muy door fi la leen fekk, te Yàlla dogal na tey nekkatuñ fi. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, ndax seenu tële yóbbuwu leen, waaye sunu farlu bàyyiwuñu fi noonu. Kon lépp Yàlla. Waaye dafa am position bu ma taxawee boo xam ne saa su nekk rek duma ci noppee di jóg di ci taxaw, ngir ñi nga xam ne ñoo may suivre saa su nekk, muy téléspectateurs yi à travers le monde, moo xam ci monde entier bi fépp, góor ñi ak jigéen ñi, waaye mag ñi ak ndaw ñi, ñu nekk ci diaspora bi ñépp, nga xam ne noonu ay sénégalais lañ. Bi yëf yi door, dafa am coow lu fi jógoon, jóge ci état Sénégal jëm si fii ci diaspora bi. Ñu wax ne dafa am benn position bu ñu bëgg a taxawee ci les sénégalais diaspora yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Waxoon nañ ci lu bari lu ci jàll ci loo xam ne fii ministère de sénégalais à l'extérieur taxawoon na wax ko ci fond bu ñu génnee woon, wax ne li ko tax a jóg ci sénégalais diaspora yi mooy ñi nga xam ne mbas mi da leen a jàpp fii ba ñu décédé fi, ñu jëndal leen ay bàmmeel fii, rob leen fi. Loolu yaakaar naa du samay wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ba ñu ko waxee daar daar rek, ñu daal di jóg, daal di opposé wu, jóg daal di riposte, ñun ñëpp coow ko, ñu daal di reculer waat, deltuwaat ci gannaaw. Ñu ne dañuy jëlaat beneen fond boo xam ne kon dañ koy participer ci Sénégal yi nekk foofu te mbas mi nekk dal ci réew yi ñu nekk, am ci ñu ñàkk nañ ci seeni bakkan. Dana am fond bu ñu génne boo xam ne day jaar ci ambassadeur bi, mu def déclaration, wax ni muy tëddee ngir man leen ko dàmpe. Bañ ko génnee, coow lu bari la indi ci ministre bi ni mu génne, wala ambassadeur bi ni mu génnee, développé ko ci ay téeméeri euro ak ay 200 euro ak ay et cetera, 400 euro. Mu posé woon problème, ñu jóg def sunu réaction ba ñu reculer waat, deltu gannaaw. Waaye nañ ko tërale woon, dañoo wax ne képp koo xam ne mbas mi ñëw na dal ci sa kaw ba nga am ci décès, des na yëkkati 2000 euros jox la ko, teg ko ci sa loxo. Booba ba léegi day dégg guma ko yëkkati loxoom wala ko wax ci làmmiñam wala ma dégg ko ci benn xeetu communication. Dégg ko ne ma dal loola ba mu jógee ba tey, diw ak diw ak diw jot nañ, te leer te xam naa ci ñu bari ñoo xam ne ci diw ak diw ñàkk nañ fi seeni soxna fii, am ñu fi ñàkk seeni frère fii, am ñu fi ñàkk seeni leneen fii. Waaye gisaguma ko yëkkati loxoom ne lu état Sénégal joxe woon ba ñu publier ko, annoncé ko, man jot naa ci. Kon waa 2000 euros yi moom dégguma ñu wax ko fii benn yoon. Ñu wax ne Sénégalais yi nga xam ne dañ fee def transit, jaar fi, yëf yi dab leen, amatuñ fu ñu jaar ba génn, Danañ leen jox lu toll ci 500 euros. 500 euros. Booba ba léegi de gisaguma ko taxaw publier, annoncé, wax ne 500 euros yooyu de man jot naa ci. Loolu bi ñu ko waxee ba pare daal di nag léegi première étape bi la, deuxième étape bi dina ñëw. Deuxième étape bi nag booba ba léegi moo posé problème, ni mu posé waa Sénégal problème ca ceeb bee nga xam ne bañ leen ko dalee digg léegi 2 weer yi lee mu mat ci koo xam ne si cas urgent la war a doon. Ku war a lekk tey nga ne ko dinaa la indil ceeb tey, indil la diwlin tey, indil la macaroni tey, mu toog 2 mois gisu ca dara. Ñuy tamit deuxième tranche bi bi mu dikkee muy deuxième partie bi nga xam ne wax nañ ne dañ koy joxewaat, daa di indi ay plateforme publier ko dama public, président association yi jël ko publier ko, ñu ne nii ngeen koy remplir, su ko defee sénégalais bu nekk danañ la jox lu toll ci 300 euros, nangam ci xaalis dugg si na. Ñu toogaat bi yàgg ñu annoncé ne nangam dugg si na, ñu toogaat ba mu yàgg ñu ne ni ngeen ko doon remplir da ngeen ci dolli nangam, ñu remplir yónnee. Ñu demati bu yàgg ñu ne dañ koo changé waat ndax liggéey bi daa métti, da ngeen ko dañuy changé waat ni ngeen koy remplir, dolli leen ci nangam. Sénégal yi dolliwaat ci. Booba ba léegi lee mu mat weer ak 15 jours yoo xam ne nii bañ ko dalee def ba tey dégg guma ko annoncé taxaw na jot na ci xaalis boobu. Nun personnellement taxul ñuy wax, waaye jabulise bi ñuy bëgg a jabulise moom laa bëgg a dindi tuuma ji. Bu fekkee président bi mu may dégg wala ministre wala ku mën a doon ko mën a jottali kàddu, bu fekkee li ñu wax ne joxe nañ ko fii ngir Sénégalais yi fi nekk, na defaat contrôle ci ñim ko jox, jaare ko ci ministre bi ba ñëw ba wàcc ci ñi nga xam ne ñoom ci ñoom la ñu wax ne ci lañ jaar ba annoncé ko, ñu xamal leen ni leen booba ba léegi benn sénégalais bu yëkkateegul loxo ne jot naa ci loolu ñuy wax amul. Man de dégg guma ko, te li may am ci ay information kenn xamul ni mu toll. Ma bëgg nag su fekkee mënu leen ko ngeen bàyyi ko, ndax Sénégal yi mosuñoo taxaw di leen yaakaar ci dërëm. Man waxoon naa ko ci njëlbeen ka, ndax koo xam ne si ay néew la lay programmeel ak boo dee ñu jox sa mbokk nangam, kooku yaakaar naa ne bu taxawee la position boobu taxaw nag ne la nag léegi dama laa bëgg a dimbali ci simple 300 euros, nga xam ne plateforme bi ñu teg rempli bi dong dong ak dem beeg dikk beeg déglu beeg envoyé email képp, bu doon 40 000 euros sax jëru ko, waxuma la sagaro 300 euros boo xam ne si aw tur dong la, te nee nañ dafa am limite ci nangami personne la yam, te li fi nekk ci Sénégal ëpp nañ loolu. Nga jabulise ko nag wax ko ba ñëpp dégg ko, aw bëy mënee su ko rey ci ron lal, boo ko rey ci ron lal day yuuxu ba ñëpp xam ne rey nga ko ci ron lal. Nit nag mën nga koo rey waaye mënoo ko te yuuxu. Ñun Sénégalais yi nekk fii ci Italie, fu waaye toll di ma dégg, bañ ko yëkkatee ñi may woo téléphone nuñ koy defee, man leen jërul sonn. Bu dee luy jógee ci Sénégal jërul sonn, ndax ñu ne ci Sénégal gisuñu ci seen bopp. Kon ñun ñu ne fii bu fekkee ñoom dañoo yaakaar dinu ñaan dimbal dikk na dañuy dimbali, loolu ay rumeur képp la. Bu ci kenn def sam xel wala nga di ko yaakaar, ku ko ci def wala nga digg ci da nga torox, da nga tardé. Ku ko ci def da nga torox, da nga tardé. 300 euros fu mu nu fekk fi la ñuy bàyyi. Boo génnoon taxaw fii ci feu rouge bii, tubaab kar la dong nga am ñàkk ngoro tànk taxaw tàllal ko yalwaan ko, dana teg ci yow lu ëpp 300 euros. Ndax état bii nga xam ne fi lañ nekk, état bii wala réew mii ñu nekk du réewum jullit, amuñu benn accord ak Sénégal. Te gis nga ñi fi nekk ñëpp jël nañ leen en charge, defal leen ay faveur ci biir mbas mi ndax coono yi ñuy jànkonteel, jox leen ay 600 euros di leen diggaat yeneen te teguñu leen ci benn condition. Te bu leen neexoon bañ koo def ndax férégewu leen ñeente. Léegi nag comme ñu dul ay jullit ñoom ñoo mën a jël lu mel noonu, organiser seen réew mi, Caritas yi taxaw, communes yi taxaw di dimbali nit ñi ci ay bon yi leen di jox, ñu dem di ci dugg di ci lekk, te nekk ñoo xam ne si bokk leen diine. Yow nga ne ay diine Sénégal ji li ci ëpp 95% ay jullit lañ, nga taxaw di leen dig tey suba ëllëg, di ko dig waa Sénégal tey suba ëllëg, diaspora bi tey suba ëllëg, ci sagaru 300 euros nga xam ne ab sarax képp la. Sénégal la bu ci def sa yaakaar, bul woo mukk di programme loo xam ne si 300 euros yi nga koy xaar, ko ci def da nga torox. Torox lañ la yéene.
Toroxtaange go ñi ngi koy xaar ci bu ñëpp joxe seeni tur ba ñu ràmpale ko ba wan ne léegi ñii bindu nañ. Bu ñu bindoo nag, nga xam ne joxee des, distribuer des, ñu daal di xool ne kat lii mënta dem, ñu daal di ne indiwaat beneen plateforme ne dafa doole leen ci lii. Xam nga fu ñuy mujj ak ñu nag, képp ku ci deele duñ yem ci nga dem indi de carte de décès, certificat de décès. Xam nga lu ñu lay wax? Demal sulli néew ba, fotool na ko ban xam ne moom la ñu door la ko jox. Foofu la ñuy mujjee ak noonu. Xam nga léegi lu ñu bëgg dee wannu mode de vie bi ngay dund ba xam yeyoo nga ko wala yeyoo ko, pour maanaam wane ne daal walaakaana lañ koy jox. Nun duñ ay walaakaana nag, wax dëgg Yàlla duñ ay walaakaana de. Ay walaakaana lañ bëgg na léegi moom lañ ko jox, nañ ko jox walaakaana yi. Ndax indil nangam nga indi nangam, indi code fiscal nga indi code fiscal, indi identité nga indi identité, indi compte bancaire nga indi compte bancaire, indi poste pay nga indi poste pay. Lu ci des? Lan moo ci des? Booleeg nag kàddu gu ñaaw gi ji ngi leen di ndimbal. Ku bëgg ci ndimbal li da ngay ñaan ci ndimbal li. Ban ndimbal? Ban ndimbal? Ban ndimbal? Benn ndimbal moom la ñuy dimbali. Léegi nag fa ñuy lañ bëgg mooy nga bittër ñi ko nii, bittër ñi ko sa biir gépp génn, nga ne leen nii laa mel, lekkuma, naanuma, awma lu ma mandaté, awma lu ma def nangam, dañ may aider ci réew mi, awma fu ma fanaan, awma lu ma lekk, dama feebar. Yooyu lañ bëgg nga di leen ko détaillé, jox leen ko ban xam ko, taxaw ci seeni bureau di reetaan xaqataay, xam ne Sénégalais ñi ngi ci condition yu metti. Loolu nag noonu ku nu ko yéeneet Yàlla teggal nañu ko. Yàlla du reyal kenn noonam. Ñoo ngi nii nekk ci condition yu baax. Feebar bi gaa metti na, waaye bu ñu fekkoon Sénégal la ñuy gën a faatu, ndax ña fa nekk fi ne nii tënewuñ ña ca biir bàq ya. Ndax sag deegu taxaw te duggagoo ci suuf moom dara gënu ko metti. Naaj wu tàngi jër, feebar, xiif, mar, koor gi, dige bi, jaay doole gi, wor gi, iñaan gi, lépp posé wu nga taxaw di affronter ak loolu. Ñun Yàlla teggal nañu ko, ñu ngi am bon climat fii, climat bu neex moo lay upp fii. Dañuy lekk bu suur, dañuy naan ba màndi, am luñ def ci suñu poche lu ñu yónnee. Te état Sénégal mënul yëkkati loxo mukk taxaw ne maa ko defal Sénégalais yi. Waaye nag Yàlla na continuer nii ba jeex takk, ba nga xam ne duñ mën a yëkkati lenn na maa ko defal Sénégalais yi. Waaw, amul dara loo xam ne fii tey jii mën nañ koo yëkkati bàkkoo ko ne maa ko defal Sénégalais yi, lu dul dige. Dige daal moom buñ ci doon fekkonte ne tey jii ay milliards la, tey Sénégalais boo gis milliardaire lay doon. Looloo tax ñu taxaw nag di leen wax ne leen loolu ñu waxoon ne moom la ñuy joxe première tranche ba ak deuxième bi yépp, man personnellement day gisuma dara, déggaguma ko communiqué na gis na, déggaguma it ko taxaw na jot na. Te ñi déposé ñu bari nañu jot, ñoo xam si woo nañ ma ne ma déposé nañ, am nañu ma laaj, ma ne leen lu jëm ci état Sénégal bu ma ci kenn laajati naada. Waaw, xuma ci naada, bu ma ci kenn laaj nag. Waaw, kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy war a am. Xam ne dañuy ay sunu làmmiñ la ñu yor, ay wolof la ñuy wax. Du ngeen ñu jabulise jaay ñu ci bitim réew ba ñu ba noppi lekk sunu njëg, toog nag dinu jéem a minimiser. Loolu c'est impossible, duñu ko may kenn. Waaw, kon daal loolu foofu lañ ci toll. Un mois daal yu teg ngi nii, biñ ne deuxième bi ñëw na. Léegi nag kenn gaaw profito, président station yi gaaw jokkaloo, gaaw leen def lii, gaaw leen def nii, ku bëgg ci ndimbal li. Ñoom ndimbal rek lañ ko tuddee. Léegi nag ana ndimbal li? Gisaguma benn sénégalais de bu taxaw ne ma jot naa ci. Waaye li ñu tubaab yi jox de moom mën nañ cee teg baaram. Li ñu tubaab yi jox mën nañ cee teg baaram. Te noppeegu ñëw ñu it nag, ndax dañuy ay jihaatkat yu génn di daan doole sunum réew. Gis nga nun moodu yi, képp ku bëggul ci ñun jàmm, loo mën a am ci pouvoir doo am jàmm. Moodu yii ku amul bëggul ci ñoom jàmm doo am jàmm ba ngay dugg yow man xiyam. Barke Sëriñ Tuubaa ak doole joo mën a am, parce que ay jihaatkat lañu. Waaw, 30 at nga def ko ci àll bi di dañ dañ di tëdd ci lal yu xat, di lekk ci bool yu ndaw, di lekk ay des, di tàngale ñam di lekk, rien que pour sa jaboot mën na ne ci condition yu baax ci wàllu santé, ci wàllu alimentaire, ci lépp loo xam ne ci wàllu social la jëm. Yow seul nga nekk fii di affronter ak loolu. Tey nit jóge ca àll ba ñëw ne dama lay toroxal. Yàlla miy maye, bala ngaa toroxal kenn Yàlla lay jàpp toroxal la ba nga ne tot, nga taxaw te la nga bëggoon du am. Nun Yàllaa nu teral, nun Yàllaa nu teral, kenn mënuñoo toroxal. Ñun ñooy moodu moodu yi Yàlla teral. Ku muy dagg sa xol na yow nga dugg ci yow ma nga dugg bàmmeel.
Gas ko 900 mètre suuf du tax mukk nga am.